Gannaaw bu defee farata yi ba noppi nag di bari li nga xam ne ay naafila la, maanaam xeet yi ma sopp te waraluma ko ci moom, bu ko dee bari rek te bàyyi damay mujj daal di koy sopp ngir loola. Bu tekkee ne su ma ko soppee damay mujj doon noppam bi nga xam ne ci lay déggee, doon gisam ba nga xam ne doon bët bi nga xam ci lay gise, doon loxol ba nga xam ci lay ngëbee, doon tànkam ba nga xam ne moom lay doxee. Su ma ñaanee ma may ko, bu sàkkoo ma musal ko, ma daal di koy musal. Loolu mu ne su ma ko soppee damay doon ab noppam, doon ay bëtam, doon loxoom, doon tànkam. Ne nañ mooy jaam mel noonu àgg foofu ci Yàlla day mujj léppam di Yàlla. Ay noppam lu Yàlla gërëm rek la cay déglu, ay bëtam lu Yàlla gërëm rek la cay gis, ab loxoom lu Yàlla gërëm rek la cay soppandiku, ay tànkam lu Yàlla gërëm rek la cay dox jëm ca. Léppam day soppiku doon ngërëmul Yàlla daal. Hadis boobu rawaahul Buxaari yu. Wa anhu jële ci Abu Hurayra ba tey, ani nabi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ne ida ahabba ndem sopp na allahu Yàlla taxala kawe na alxabda jàmba, naadaa mu woo Jibril Jibril ne ko inna allah naka Yàlla taxala kawe na yuhibbu dana sopp fulaanan diw, fa ahbibhu sopp ko yow Jibril, fa yuhibbuhu te koy sopp Jibrilu Jibril, fa yunaadi te muy jéptaane mooy Jibril fi ahli samaay ci waa asamaan ne inna allah naka Yàlla yuhibbu dana sopp fulaanan diw, fa ahibbuhu sopp leen ko, fa yuhibbuhu te koy sopp ahlu samaay ñuñ asamaan. Suma yuwadahu topp def na tëral la ñeel ko alqabul ak nangu fil ard ci suuf si. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Hurayra dane yonent bi daa waxoon ne saa borom day jaam bu mu sopp ndax gis na mu gëm ko te ragal ko, baril ay naafila ba bokk ci ay soppeem, day wax Jibril ne ko Jibril man sa borom day diw dama ko sopp, yow nag sopp ko yow itam. Su ko defee Jibril sopp jaam boobee ba noppi nag jéptaane ci waa asamaan ne leen su borom nee na day diw da koo sopp, kon yéen waa asamaan sopp leen ko. Su ko defee waa asamaan daal di sopp jëmm joojee. Ci kaw loolu Yàlla may ko ñu nekk ci kaw suuf te seen xol set daal di koy nangul ñoom ñëpp maase ci bëgg ko. Nasara bi wax naa bu ne fa tuudahu lahu almahabbatu fil ard mooy wa maxna dalika an al atqiyaa yuhibbunahu wa laysa al maqsuud al gawgaa min annaasi fa haulaai la ibrata bihim. Wa fi riwayatin li muslimin qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allah naka Yàlla taala ida ahaba bu soppee xabdan ab jaam daxaa moo Jibril Jibril fa qaala mu ne ko inni naka man uhibbu danaa sopp fulaanan diw, fa ahibbahu sopp ko yow itam, fa yuhibbuhu te koy sopp Jibril. Su ma yunaadi topp dana jéptaane fi samaay ci asamaan fa yaqul te muy wax ne inna allah naka Yàlla yuhibbu dana sopp fulaanan diw, fa ahibbuhu sopp leen ko, fa yuhibbuhu te koy sopp ahlu samaay waa asamaan. Su ma yudaxu topp def na tëral la ñeel ko alqabul ak nangu fil ard ci suuf si. Wa ida abxada bu bañee xabdan ab jaam daxaa moo Jibrila fa yaqul te muy wax ne ko inni naka man ubbu xibu danaa bañ fulaanan diw, fa abbu xibuhu bañ ko, fa yóbbu xibuhu te koy bañ Jibrilu. Su ma yunaadi topp dana jéptaane fi ahli samaay ci waa asamaan ne inna laa naka Yàlla yóbbu xibu dana bañ fulaanan diw, fa abbu xibuhu bañ leen ko, fa yóbbu xibuhu te koy bañ ahlu samaay waa asamaan. Su ma tuudaxu topp def na tëral la ñeel ko albaxdaaw ak mbañeel fil ard ci suuf si. Muslim moom ñim nettalee bee nga weesoon muttafaqun alayhi la, bii nag moom nettali Muslim la. Yonent bi dane woon saa borom day bu amee kum sopp ci jaamam ñi day woo Jibril ne ko Jibril sama jaam sàngam day dama ko sopp, kon yow Jibril sopp ko. Jibril daal koy sopp topp ndigal Yàlla ba noppi nag jéptaane ci asamaan ne leen saa borom nee na daa sopp diw, kon yow itam sopp leen ko. Waa asamaan daal sopp jëmm joojee.
Yàlla daal defal kookee waa suuf nangul ko, maanaam ñu ragal Yàlla xam lu baax bëgg lu baax di ko nangul ko am ak moom jàmm. Safaan ba mooy bu Yàlla bañee ab jaam ngir lum jëf mbaa lum melowoo, day wax Jibril ne ko sama jaam sàngam dama ko bañ, kon yow itam bañ ko. Jibril daal di koy bañ ba noppi nag Jibril ci asamaan ne saa borom ne dafa bañ diw, yéen waa asamaan kon bañ leen ko. Ko defee asamaan daal di koy bañ, bañal googee feeñ ci kaw suuf ba ñu baax ñëpp daal di koy bañ. Wa an Aishata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam baxasa yónni woon na rajulan waay xalaa sariyatin ci dogub xare, xalaa sariyatin ci yónnentib xare. Xare yonente bi demoon nañ ko tuddee xaswatu, bu mu demutoon da caa yónnee ñu tuddee ko sariyatu. Fa kaana nekkoon na yaqra'u di jàng li asxaabihi ñeel ay àndaaleem fii salaatin biir seenu julli, fa yaxti mu te muy tëje bi qul huwallahu ahad muy surat Ixlaas. Fala maa rajaxoo ba ñu dellusee takkaroo tudd nañu zalika loolee li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu ne leen saloohu laaj leen ko li ay shay'in ana ngir man mbir yas na moo tax mu doon def zalika loolu. Fa sa'aloohu ñu laaj ko, fa qaala mu ne li annaha ngir naka saar woowu sifatu rahmaani day sifatu rahmaani day wane melaw aj yërëme ji. Fa anaaman uhibbu danaa sopp an aqra ma jàng bihaa ci moom. Fa xaalati wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axbiru xibaar leen ko ne anna allah naka Yàlla taxalaa kawe na yuhibbuhu dana ko sopp. Muttafaqun alayhi. Soxna Aysa ne yonent bi daa mës a yónni am mbooloo ñu dem di xare ji, mu am ku mu yebal koo xam ne moo leen di jiite. Faaw de daan am ku leen di jiite, kookee bu julli jotee moo leen di jiite julli. Kooka saxoo nag ràkka bu muy biral daal daañu dégg moom mu tëjee ko xul wallaahu ahad. Su ko jàngul moom dong itam moom faaw mu jàng ko ci ràkka ba. Ba ñëwee nag ba ñibbisee bàyyi ko ci xare ba wax ko yonent bi, mu ne leen dañ koy laaj ba xam lu tax mu ko daan def. Ñu laaj ko mu ne damaa gis saar wi di wane melow Yàlla, melow mat yi sax ci moom, saar waa ngi koy saxal, la manque ci moom ma ngi koy dàq, loolu tax ma sopp rek saar woowu. Yonent bi ne leen nee leen ko saa borom ne sopp na ko ngir loolu, sopp gi mu sopp saar woowu ba di ko jàng tax na moom itam mu sopp ko. Baabu taxdiiri li mooy buntu wattandikuloo min idaa i saalihiina ci lor way baax ña, wa daxafati ak way néew ña doole, way doye di ña, wal masaakin ak miskin ya. Te wax ci bunt bi ni ñu war a moytoo lor waaju baax wala lor ku néew doole wala lor ab miskin. Qaala allahu taala walladina gaaña nga xam ne yu'duuna danañu lor almu'minina way gëm ñu góor ña, wal mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ña, bi xayri maktasaboo ci lu dul lu ñu fàggu, faqad ihtamaloo gàddu nañu yanu nañu buxtaanan aw dóor wa isman ak bàkkaar mubiinan bu di aji bir. Suñu borom dane ñi ñeme Yàlla ba di lor ñi ko gëm, moo xam ne ñi lor góor lañ ba jigéen, te ñi lor def ñu dara lu leen di lore, bi xëy na maktasaboo mooy def ñu dara lu leen war a defe loola, ñu leen tooñ rek leen lor. Mu ne ñooñu day ñooy def loolu day nañ yëg ne duural nañ ñooñee tooñ leen te yan nañ ca bakkaar bu rëy rëy. Kon ma nga ca suuratul Ahzaab laaya ba tombeek 58. Wa qaala taala fa amal yatiima ndaal jirim ba falaa taqhar bul ko not, wa amma saa'ila ndaal aji laaj ja falaa tanhar bul ko gëdd. Kon ma nga ca suuratu Duha. Mu ne yonante bi bi la Yàlla baaxee defal la lii, Ab jirim kon bu ñëwee ci yow nanga ko dimbali, yërëm ko, waaye bul ko jéem a teg lu mënut. Jàpp ne jirim la amul rek ku ko taxaw daal di koy bëgg a not, bul ko def. Ku ñëw di yelwaan tam bul ko gëdd, boo amul loo ko saraxit wax ko lu neex ci xolam, ne ko demul ba ëllëg tey de moom nangam ak nangam, waaye bul ko gëdd. Wa amal ahadiisu daal addis ya fa kasiratun aji bari lañ. Min xaa bokk na ca xadiisu Abi Hurayrata radiyallahu anhu fil baabi ci bunt bi xabla haasa ci njëkk bi, mu tàmbale woon ci man xaada li waliyan faqad aazantuhu bil harbi. Wa min xaa bokk na ca xadiisu Saad ibni Abi Waqaasin radiyallahu anhu assaabiqu bay aji jiitu fii baabi mulaatafatil yatiimi ci buntub ñëwanteen teg ab jirim. Wa xawlu ak waxam ja sallallahu alayhi wa sallam, yaa Aba Bakrin la in kunta ginnaa ne boo nekkee axdabtahum di leen merloo, laqad axdabta merloo nga rabbaka sa boroom. Nee na ci hadiis yi moom yu bare bari la, waaye man ngaa dellu ci ba mu jàng léegi mu tàmbalee man xaadaa li waliyan. Gis nga la wax ci ku noonoon teeg ab xejjam moom Yàlla, mu ne déclaré na ko guerre. Hadiisu Saad ibni Abi Waqaas ci baabu mulaatafatul yatim ak wax yonante bi ne yaa Aba Bakar wéy, yooyu yëpp weesu woon nañ, da ko indiwaat fi junj ko rek ngir lim mën a dugg ci buntu bi. Waxaan Jundub ibni Abdillahi radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man salla ku julli salaata subhi jullik suba, fa huwa moom fii dimmatillahi nekk na ci wala réew Yàlla wa, fala yatlubannakum ba mu leen sàkku mukk allahu Yàlla min dimmatihi ci wala réew wa bi shay'in ci dara, fa innahu naka la mbir moo di
Man yatlubhu koo xam ne Yàlla da koo sàkku min dimmatihi ci wala réewam bi shay'in ci dara, yudrikhu mu jot ko, tumma yakubbahu topp dana ko këpp ala wajhihi ci kanamam fii naari jahannama ci sawaraw jahannam. Rawaahu Muslim.
Jundub ne yonent bi daa waxoon ne képp koo xam ne farlu nga ba julli suba rek, day mel ne Yàlla moo warlu sag sàmm, yaa ngi ci wëllëreem. Mu ne nag kon ab jullit boo xam ne farlu na ba julli suba, da ngeen moytoo jotee moom dara, ndax ndegam Yàlla gàddu ay mbiram moom gàddu wëllëreem. Ah, Yàlla kat koo xam ne moo ko gàddu, say boo moytu ko bañ koo laal, ndax lu Yàlla gàddu ku ko jege mu daal lay jàpp, te ba la jàppee daal lay këpp ci sawara nga daanu caag sa kanam. Te wane ne ku xas julli suba rek ba Yàlla féetewoo mbiram daal, te lu ko moytoo laal ci genn wet ci tooñ. Baabu ijraai ahkaamin naasi, li mooy buntub dawal àttey nit ñi xala zahir ci zahir.
Wa sarairuhum te seeni mbóot, maanaam seen mbiri biir. Borom saraa bi nañ koy iraabe mubtada, nattale xabar bi mawkulatun wala mufawwadatun, lu ñu féetale la, lu ñu bàyyee la, ilallahi jëm ci Yàlla taala kawe na.
Day wax ci dog bi li wane ne nit ku ne danga koy àttee ci la nga gis ci zahir ci moom rek, baat ni ba nag nga bàyyi ko Yàlla. Yàlla moom moo xam xol yeeg yéene yi, waaye nag la koo ko jëf bu wuuteeg sariya ñu jëflanteeg ca moom ca noona, bu dëppoog sariya ñu xam dëppoo naag sariya. La bëgg wax ci dog bi. Qaala Allahu taala fa in taabu ndéem tuub nañu, wa aqaamu te ñu taxawal asalaata julli, wa aataw te ñu joxe azakaata, waaye nag wa aatawu zakaata ngay jàng benn benn, fa xallu bàyyi leen sabilahum seen yoon. Loolu ma nga ca sóoratu Tawba tolloog juróomeel ba. Mu ne bu nangoo tuub Seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ngeen gis ñuy taxawal julli di joxe asaka, kon li des bàyyi leen ko Yàlla, bàyyi leen leen ñu di ay jullit ne yéen ci zahir, bi di ay naafiq ci biir nag, loolu bu ëllëgee Yàlla koy àttee. Wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, waxoon na ne umirtu digaleef na ma an uqaatila ma xeexanteeg annaasa nit ñi xataa yashhadu ba ba ñuy seere ne an naka lay mbir laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan ak naka Muhammad Rasulullah, wa yuqiimu te ñuy taxawal asalaata julli, wa yu'too te ñuy joxe azakaata asaka. Fa iza faxaloo ndeem def nañu dalika loolee, xasamoo ñu musal min ni ci man dimaahum seeni deret wa amwaalahum ak seeni alal, illaa bi xaqil islaami dara ci àqil islaam, wa xisaabuhum seen isaab nag bu ëllëgee xalallaahi Yàllaa ko warlu taala kawe na. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ibnu Umar Abdullahi la tudd, moo nett ne yonent bi daa waxoon ne saa borom duma digal ma xeex ak nit ñi bañ nangoo seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nangoo taxawal julli, nangoo joxe asaka. Bu ñu xasee def loolu nag suñu ma laal seen deret mbaa seen alal, lu ma ñu dem ba jàdd loo xam lislaam da koy bañ, mel ne ñu dem ba rey kenn ñu war a fayit ñoom rey leen, mbaa ñu yàq yi fi jaambur war koo fay mbaa lu ko nuru. Waaye daal lii bu ñu ko xasee def daal amatuñu aw yoon ci ñoom, lu ma ñu dem nag ba jalgati yoon. Biir ba nag moom muy ndax lee ñu seere dëgg la ci ñoom am dëgg ci ñoom dañu naa fekk rek, bu ëllëgee Yàllaa leen di xisaab, Yàlla xam na seen biir xam seen biti. Waxan abi abdillahi Taariq ibni Ashyam radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, mu ne dégg naa yonent bi yaqulu muy wax ne man qaala ku wax laa ilaha illa allahu wa kafara te mu weddi bi maa ci lépp loo xam ne yoo baru def na koy jaamu min doon laa ci lu dul Yàlla, xaruma kon araam maaluhu alalam wa damuhu ak deretam, wa xisaabuhu te ak xisaabam nag xalallaahi Yàllaa ko warlu taala kawe na. Rawaahu Muslim. Abu Abdillah mooy dàkkintalu kooku, Taariq ibn Ashyam mooy turam. Mu ne maa dégg yonent bi ne ku wax laa ilaha illallah saxal ne Yàlla rek ay Yàlla, lépp lu ñu jaamu lu bokkut ak moom du Yàlla, kon kenn suñ te laal alalam mbaa deretam. Waaye nag la wax bu fekkee dëgg ci moom itam, boo déggee Yàlla moom moo xam saahir ak baatin moo koy àtte ci pas-pasam. Waxan abi maabadin al miqdaad ibn al aswad radiyallahu anhu qaala qultu waxoon naa li rasulillahi ñelent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko araayta wax ma rek, araayta daa wecci axbir nii in laqiitu ndem de senamaak rajulan waaye minal kuffaari ci yéefar yi, faqtatal naa te mu xeex, fa daraba te mu dóor ihdaa yadayya benn ci sama yaari loxo bi sayf ak jeesi, fa xataxaxaa te mu dog ko, tu ma laasa toog mu làqatu min nii ci man bi shajaratin ci garab, faqaal te mu wax ne aslamtu jébbalu naa lillaahi jëm ci Yàlla, a aqtuluhu ndax dinaa ko sañ a rey yaa rasulallahi, wax da an qaalaha ci gannaaw mu waxee baat boobee, fa qaala mu ne ko laa taqtuluhu bul ko rey. Fa xultu mu ne ko yaa rasulallahi xataxa moom dagg na ihdaa yadayya benn sama yaari loxo, su ma xaal topp mu wax daalika loolee ba adama xataxa ci gannaaw bu mu ko daggee, fa xaala mu ne ma rek laa taqtuluhu bul ko rey, fa in qataltahu ndeem rey nga ko, fa innahu naka moom bi mansilatika nekk ni sa wàccukaay xabla an taqtulahu ci njëkk nga di ko rey, wa innaka naka yow bi mansilati yaa ngi nekk ci wàccukaayam xabla an yaqoola njëkk muy wax kalimatahu baatam ba allati ba nga xam ne xaala wax na ko. Muttafaqun alayhi. Maxnaa innahu bi mansilatika nag mooy ay maasuumu dami ku ñu musal deret la, maxkuumun ku ñu àtte la bi islaamihi ci lislaamam. Wa maxnaa innaka bi mansilatihi mooy ay mubaaxu dami ku ñu daganal deret nga bil xisaas ci fayantoo.
Li warasatihi ñeel way doonam nde laa annahu du caagéen naka moom bi man silat yi nekk na ci wàccukaayam fil kufri ci weddi Yàlla. Wallaahu a'lam. Ku ñuy wax Abu Ma'bad mooy dàkkintalam, al Miqdaad ibnul Aswad mooy turam, Miqdaad siiw na. Mais damaa wax yonte bi ne ko waaw, wax ma rek ci dëgg-dëgg bu fekkoon ne kenn ci yéefar damaa xeex ak moom mu daal dóor sama benn loxo dagg ko mu rot, naka mu daal def loolu daal di gaaw làqatu ci garab ba noppi nag daal di seere baatu lislaam ne aslamtu lillah. Ndax su boobaa danaa ko sañ a rey, jàpp ne li mu wax dëgg ci moom. Ne mu ne ma déedéet, bul ko rey te doo sañoo koo rey. Mu ne ko ah, mu dagg sama benn loxo door wax naa seere naa wala jébbalu naa. Mu ne ma déedéet, boobaa bul ko rey. Yooyu jamono kat boo ko reyee day mel ne tolluwaay ba mu toll woon ci nga xam sañes naa tur deretam, yow ca nga toll, ndax boobu yéefar sax, waaye su boobaa ay mbokkam sañ nañoo fayu ci yow, ndax dangaa rey ab jullit ñu sañ a fayu ci yow. Su boobaa nag moom day mel ne bi mu xasee wax baat boobu mu ngi taxaw sa taxawaay, mi ngi mel ne yow, maanaam bu xasee wax baat boobu rek seere rek daal di soppi ko ab jullit, ke sañ te tuur deretam. Yow nag boo tuuree deretam day mel ne kon sañes naa tuur sa deret ndax fayu ci yow ci rey ga nga rey jullit boobee. Noonu moom la firee lim ne fa innahu bi mansilatika ak innaka bi mansilatihi. Kon daal ki nga xam ne nee na jullit laa moom seere baat yi fekk yow ngay jullit, boo ko reyee day mel na ngaa rey koo xam ne kenn sañu toonu tuur deretam, ndax ba mu tuddee baatu seere si rek daal nay soppi ku jullit. Yow nag daal ngay soppi ku sañ a tuur sa deret ndax dangaa rey ab jullit, warees naa fayu ci yow kon mbaa sañes naa fayu ci yow ngir loola. Waxan Usaama bni Saydin radiyallahu anhuma qaala baxasanaa yónni woon nanu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ilal xuraqati jëm ci alxuraqa min Juhaynata ci Juhayna, fa sabbaxnaa te nu xëy alxawma nit ña xalaa miyaahim seen ndox, maanaam dikkal leen ci waxtu suba rek mooy fa sabbaxna alxawma xalaa miyaahim fekk leen seen ndox. Wala xeqtu ma jot anaa man rajulun ak waay minal ansaar ci wàll ansaar yi, rajulun waay minhum ci bokk ci ñoom. Fa lamma qajjinaahu ban ko dikkalee ban ko jegee rek xaala mu ne laa ilaha illallahu, fa kaffa te téye boppam xan xolis ko al ansaar yu waayi lansaar ja, wa ta'antuhu man ma dëbb ko bi ruuxi sama xeec xataa xataltuhu ba ma rey ko. Fa lamma qadimnaa ba nu dikkalee al madinata madina balaxa jot na daalika loolee annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma yaa Usaamatu yow Usaama aqataltahu ndax rey nga ko bax dama qaala ci gannaaw ba mu waxee laa ilaha illallah. Qultu ma ne ko yaa rasulallahi innama kaana naka nekkoon rek mutaxawisan di aji làqatu bañ ko rey. Fa qaala mu ne ma aqataltahu ndax rey nga ko bax dama qaala ci gannaaw ba mu waxee laa ilaha illallah. Fa ma saal jëmit yu karriruhaa di ko baamu xale yi ci man xataa tamannaytu ba ma mébét ne andi naka man lam akun nekkuma woon aslamtu di tuub xabla dalika yow mi ci njëkk boobu bis. Muttafaqun alayhi. Usaamatu bnu Zayd moom moo nettali ne yonent bi dañoo yebaloon ca waa Xuraqa. Al Xuraqa moom la wax ca sarabana al Xuraqatu bi dammil haayi al muhmalati wa fatxi raayi batnun ak giir la wala aw sil la min Juhaynata Juhayna al qabilati mooy giir ga al maarufati ga di ñu xam. Wa qawluhu mutaxawidan ay mu'tasiman muy aji jàppandu bi xaa ca moom baat ba minal qatli ngir bëgg mucc ci rey, laa mu'taqidan du aji fas laxaa ñeel baat boobu. Usaama dane yonte bi la yónni woon ci waa Xuraqa, ñu bokk ci waa Juhayna ñoom Xuraqa, ñu teel leen xëy suba teel ci seeni ndox, maag benn waay ci waa Ansaar ñu dem bay dab Kenn ci ñoom ba jege ko, kooko daal di wax laa ilaha illallah. Naka mu ko wax, ki bokk ci waa Ansaar moom bàyyi ko bañ koo laal, man ma jam ko sama xeej ba rey ko. Ba ñu bisee nag yonent bi dégg na def naa loolu, mu ne ma Usaama, lu tax mu wax laa ilaha illallah ba noppi nga rey ko? Mu ne ko ah, da ko wax rek ngir bëgg a mucc, waaye waxu ko ngir gëm Yàlla. Mu del ne ma ah, lu tax mu wax laa ilaha illallah ba noppi nga di ko rey? Sax ci loolu di ko baamu di ko baamu di ko baamu ba mu ne ak neexoon nga xam ne man tey tey laa njëkk a dugg ci lislaam. Nga rëccuwut lam nekkoon ci lislaam ba tey ji, waaye li yonente bi waxe moom mooy saa yoo tuubee rek lépp loo weesu woon set nga ci wecc, mel ni mosoo koo laal. Bu doon mébét nag tey jii la tuuboon ba mel ne kon defutoon lii mu def tey ci rey kooku ba ciy gàddu benn bàkkaar mbaa luñ koy yeddee, di taxul nag mu rëccu la mu weesu woon ci teel dugg ci lislaam. Moom la saraabina huwa lam yatamanna al kufra wala rida bi li anna rida bil kufri kufrun walam yarid annahu tamanna an la yakuna musliman qabla dalik. Wa fi riwayatin fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqaala ndaw xana laa ilaha illallah wa qataltahu te nga rey ko? Qultu ma ne ko yaa rasulallahi innama qaalaha naka wax na ko rek xawfan ngir ragal mina silaahi ci ngànnaay, te ngànnaay la. Qaala mu ne mu yonante bi afala shaqaqta anul tee nga xar an qalbihi walis xolam xataa ta'lama ba nga xam aqaalaha ndax wax na ko ngir ragal ngànnaay am laa wala déet. Fa maasaal dañut yu kariruhaa di ko baamu xataa taman na it ba ma mébét ne ani naka man aslamtu tuub naa yow ma isin ci bis boobee. Te am net li bu ne yonent bi dane ko waaw, xanaa daa wax laa ilaaha illallaah bu noppi nga di ko rey? Ne mu ne ko da ko wax rek ngir bañ ko rey, ragal ngànnaay li ma yoroon rek, waaye waxu ko tam nekk ci xolam. Mu ne ma dangaa xar xolam, dangaa waroon na xar xolam ba xam loolaa nga ci am nekku ca. Wan ko ne ko baatin Yàllaa ko xam, jaam bi na àtte rek moom ci saahir. Wéy nag di baamu loolee nag ba ni ñu waxe woon léegi, moom mi defal loolu mu dem ba bu sañoon daal tey tey li dugg ci lislaam, ndax ni nga xam ne ku dugg ci lislaam ni ngay sete wecc rek mu sete na wecc wecc. Waxan Jundub ibni Abdillah radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam baxasa yónni woon na baasan ab yónnante minal muslimina ci jullit ñi ilaa xawmin jëm ci aw nit minal mushrikiina ci way bokkaaleel Yàlla, wa annahum ak naka ñoom iltaqaw tase nañu. Fa kaana te nekkoon na rajulun waay minal mushrikiina ci yéefar ya ida shaa bu bëggee an yaqsida mu jublu ilaa rajulin jëm ci waay minal muslimina jullit ñi xasada mu jublu laxoo ñeel ko fa qatalahu te mu rey ko. Wa an rajulan ak naka waay minal muslimina jullit ñi xasada jublu woon na xaflatuhu ak yëgadeem. Wa kunna nekkoon nanu nataxaddasu di waxtaane ne annahu naka kooku Usaamatu bnu Zaydin Usaama la mi doomi Zayd. Falamma rafax ba mu yëkkatee xale ci moom asay fa jaasi ja xaala mu daldi wax laa ilaha illallah fa qatalahu te mu rey ko. Fa jaate dikk al bashiru ay xibaar ja xibaaru mbég ma ilaa rasulillah jëm ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa saalahu te mu laaj ko wa axbarahu te mu xibaar ko xataa axbarahu ba mu xibaar ko xabara rajuli xabaaru waajoojee kay fa sanaxa naka la def. Fa daxaahu te mu woo ko fa saalahu te mu laaj ko fa xaala mu ne ko lima ana ngir lan xataltaxoo nga rey ko? Fa xaala mu ne yaa rasulallahi aw jaxa moom kat mettital na fil muslimina ci jullit ñi wa xatala te mu rey fulaanan diw wa fulaanan ak diw wa samaate mu tudd la ñeel ko nafaran ab kuréel mooy ab lim. Wa in it naka man xamaltu song naa xale ci moom. Fala mara ba mu gisee asay fa jaasi ja xaala mu wax laa ilaha illallah. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqataltahu ndax rey nga ko? Xaala mu ne ko naxam waaw. Xaala mu ne ko fa kay fa tas na nooy def nag bi laa ilaha illallah ci baatub laa ilaha illallah ida jaat bi dikkee yowmal xiyaamati bis penc.
Xaala mu ne ko yaa rasulallahi istaxfir sàkkulal njëggal lii ñeel ma. Xaala mu ne te ko wa kayfa tasna'u naka ngay def bi laa ilaha illallahu ida jaat yawmal qiyaama. Fa jaxala mu tàmbali laa yasiidu du yokk xalaa an yaqoola ci mu wax ne kayfa tasnahu bi laa ilaha illallahu ida jaat yawmal qiyaama. Rawahu Muslim. Muslim dafa nettalee nettali bii ne Jundub moo ne yonent bi dana yónni woon maa ngi ñeneen ci ay nit ñoo xam ne ay yéefar lañ, ñu war a tase ak ñoom xeex ak ñoom. Am kenn ci ñoom ku yeewu nag koo xam ne day fexe ba dal ci ko ab jullit daal di koy rey, te bu ab jullit jógee jëm si ci moom nag mu daal di wax laa ilaaha illallah. Xam nga loolu daa doy waar. Am na ci kenn koo xam ne daal moom